Touba marché Ocass.
Ban année?
1989, ñu koy wax atum naare. Waaw.
Maanaam tey suñuy wax ci Cheikh Thioro, fan la jàngee?
Waaw, man nag maa ngi dale alxuraan daara ji ñuy wax daara Baay Alaaji Ndumbe, Baay Alaaji Buso, di setu Sëriñ Afiya Buso, fa laa dale alxuraan. Jaar naa ci kër Sëñ Buso Ilimaan, Sëñ Buso Ilimaan ku dëkk Tuubaa di nga ko xam, mais yi njaarim laa yeggale alxuraan waaw.
Bi nga jàngee ba pare, lan nga doon def?
Waaw, comme ni gone Tuubaa yëpp def rek, jàng majalis. Majalis mooy diggante kër Sëñ Afiya Buso ak kër Sëñ As Jaxate ak ci kër Sëñ Mustafaa Mbay, foofu laa jàngi xam-xam. Mais pare yi def lu gone Tuubaa yëpp def rek waaw. Gone Tuubaa yi mooy foo ci dëkk beeg yooyu rek.
Ginnaaw bi liggéey beeg yooyu, yenn activité nga?
Waaw, activité yi ëpp yi ñu doon def nag mooy diggante sàmm ak bay. Waaw, ndax ku ci nekk xam ne famille yi ñu bokk, famille la boo xamante ni noor ba noor lañ daan nekk Tuubaa, nawet lu ci bëri dina nekk Mbàkke Bari ci tool yi. Waaw, activité yi loolu ci la ëpp woon.
Cheikh Thioro, kañ la commencé dugg ci politique?
Politique maa ngi ci commencé dugg nag 2016. Waaw, maanaam bi Ousmane Sonko commencé def politique rek ci laa commencé def politique. Waaw, ndax mi ngi sos parti am 2014, man maa ngi adhéré wu ci parti bi 2016. Waaw, ci laa adhéré wu ci parti bi Pastef, ci laa njëkk a defee politique. Mais politique nag yàgg na maa neex rek. Waaw, ndax Tuubaa moom ku fi dëkk di nga nekk PDS ci nii wala ca naa, ndax Ablaye Wade moo taxoon. Te Ablaye Wade it nit ñi bëgg wuñ ko woon lu dul dara, lu suñ kilifa yi ni ñu ko bëggee woon, ñu jàpp ne daa féete Tuubaa, ñun ñu féete ak moom. Ba tax na heure bu daan ñëw Tuubaa, bu sëñ bi joxewaan ndigal pour nañ ko teeru ci, daa nañ ko teeru ci, donte duñ xam ci li ñuy def dara it, mais activité yooyu daa nañ ci bokk. Ba élection yi ba njëkk a voté, su ma juumul 2007 la woon, mais moom laa voté loon. Boobu mënu ma woon a voté sax, waaye lijjanti nañ ma carte d'identité ba ma voté. Ablaye Wade laa voté. Législatif yi it Macky Sall laa voté la, ndax boobu Macky Sall moo nekkoon tête de liste ci législatif yooyu. Boobu la opposant bi boycotté woon assemblée bi waaw.
Mais bi ngay dugg ci politique, yeneen candidat, yeneen politiciens yaa ngi fi, lan moo tax nga choisir Ousmane Sonko?
Waaw, xam nga ak tooñ moom musuma neex. Nit ku ñuy néewal doole, su may faral yow sax duma ko tey. Waaw, ndax boobu jàpp naa ne comme ni ma ko waxee naa ko waxati ko, bi Ablaye Wade daanoo, ma gis Macky Sall lancé CREI yi ne day topp dignitaire PDS yi jëloon alal réew mi. Ma gis CREI yi ni noonu demee, gis ne lii par parloo ci la jur. Ma gis ñu jàppoon ci benn taalibe bu am solo ku ñu naan Tahibou Ndiaye. Jamono yooyu nag ma gis tey bu ñu ko nit ñu doon diaboliser ci télé yi, daw ma tardé boobu débat télévision politique yi, ndax politique yàgg na ma intéressé nag, donte ñu koy def musuma jàpp ne bis dina ñëw ba dinaa ko def. Mais nag daw moo tardé émission politique yi, surtout émission phare yi. Émission Pape Ngagne Ndiaye bi dama ko daan seetaan, bi mu daan def Pencu wala Fajr dama ko daan seetaan, bi mu ñëwee TFM def émission dama ko daan seetaan. Pape Alé Niang Pile ou Face dama ko daan seetaan, di seetaan Samedi Mag. Samedi Mag ci la invité woon Ousmane Sonko, muy leeral Tahibou Ndiaye ni ñu ko tooñee. Bi émission bi jeexee nag, ci émission boobu ci laa woowee Pape Alé ne ko ki nga invité woon nu mu tudd, mu ne Ousmane Sonko la tudd. Ci laa ko laaj numéro, mu jox ma ko, ñu déggante, mu boole ma ak Baro. Baro ne ma am na ku ñu teewul foofu biram, ñu déggante. Après ñoom ñoo fi muy Ousmane Baro, Cheikh Aliou Bey, Yankoba Sonko. Ci noonu laa adhéré woo ci parti bi waaw.
Bi nga ñëwee di adhéré ci parti bi, fekk na ñeneen nekk fi ay responsable ci dëkk bi.
Waaw, déedéet, parti bi booba day parti bu bees, maanaam ñëpp dañu adhéré woo, mooy ni mu adhéré woo rek, mooy gis ko mu neex la nga laajte numéro. Mais boobu ñoom ñu ngi dajale ay nit ci région yi ak ci commune yi ak ci département yi, ci noonu lañu adhéré woo. Mais man bokk naa équipe bi nga xamante ni ñoo njëkk nekk Touba ak Mbacké, muy man, Baye Jili Dieng, Ahmadou Lo, Biram Diouf. Biram moom mooy premier militant au niveau commune bu Touba, ndax waaye moom boobu néew woon Dakar la féetewoo, daa ànd ak Sëñ Fallou Sow. Waaw, ñu adhéré wu di liggéey, Yàlla noonu la ñu boolee ba ñu monté premier bureau communal bi, ba Yàlla dogal li mu dogal tey jii.
Li mu dogal tey, maanaam nga nekk tête de liste départementale, mais gannaaw loolu am na yeneen poste yoo xam ne occupé nga ko ci Pastef.
Waaw, Pastef moom mosuma ci occupé benn poste bu dul coordonnateur Pastef Touba rek waaw.
Mais doonoon nga fi député avant loolu.
Waaw, député bi maa ngi ko nekk en 2022, ci laa njëkk nekk député. Lu ko jiitu, élection locale yi, man la parti bi tabboon, moo war a nekk seen candidat au niveau conseil départemental. Mais boobu ci Ousmane Sonko, sacrifice yi mu yàgg a def, sacrifice rek, ay nit di ko jëriñoo wala bu di ko wor. Booba Yàlla dogal ñu ne ñu kat da ngeen di bàyyi seen candidature, ci lañ jiitale Sëñ Fallou, mu defar ma man directeur campagne, ma campagne ñu gagné, mu nekk président conseil départemental Mbacké. Yàlla dogal suñu diggante moom ay jiwoo, législatif yi ñëwaat, moom mu demaat jàppale beneen liste, ñun ñu demaat. Ci lañ nekk député, man honorable député Fatou Mbodj. Poste de responsabilité yi Pastef njëkk am au niveau département Mbacké ci poste étatique, man ak Fatou Mbodj ñoo ko njëkk a doon, mooy di dekk député. 2022 def nañ 200 assemblée nationale bi ñu def 200, ci la alternance am, ñu dissoudre assemblée bi.
Léegi nga doon tête de liste départementale pour fas yéene demaat fi nga xamante ni moo di ca Assemblée nationale, muy yemook jamono joo xamante ni da ngeen di soog a jël nguur gi, def fi à peu près 7, 8 mois, fekk fi ay jafe-jafe, surtout fi nga xamante ni moo di Touba ak ci département bi. Jafe-jafe yooyu, ban taxawaay nga jàpp ne moom nga ci war a am?
Waaw, jafe-jafe yi, ni ma ko faral di wax, xam nga fii moom campagne nañ fi. Xam nga 2016 laa dugg ci parti bi, sos 2016, 2017 lañ njëkk a dem législatif, am pili forest. Booba bureau de vote yi buñ daan commencé génn résultat yi, duñ ko nangoo déglu, ndax buñ nee bureau sangam PDS nangam, APR nangam, Pastef in ngay dégg wala zéro. Kon yàgg nañoo xam ne xam nañ défaite, xam victoire, xam niil. Kon yaakaar naa xam nañ jafe-jafe département Mbacké. Département bi ñeenti jafe-jafe la am. Bi ci njëkk mooy problème mu santé, bi ci topp problème mu yoon, beneen bi ci topp problème mu emploi, beneen bi ci topp problème mu ñeent yooyu daal la gën a am. Yooyu ñi nga xam ne ko. Kon jàpp naa ne jafe-jafe yooyu, ginnaaw bi ñu nekk ci opposant bi lañ ko doon wax Assemblée nationale, ba nguur gi fi nekkoon tax suñu taxawaay ci Sénégal wala ci département Mbacké ñëpp kenn umpale wu ko. Kon bu fekkee ne Yàlla dogal mayaat nañu chance ñu demaat assemblée, loolu la ñu continuer rek.
Loolu ngeen di continuer, mais ci wàllum assainissement, dégg nañ ne milliards yu bari injecté nañ ko fi. Yow, milliards yooyu war ngaa bokk taxaw ci ñi nga xamante ni ñu leeral.
Xam nga defoon nañ ci question écrit bi yóbbu yónnee woon ko Serigne Mbaye Thiam pour mu indi woon ci ay leeral, ndax su ma jumul ñu ngi ko defoon 2023 lañ ko defoon, mooy jamono yi Mamour Diallo di ñëw Touba, ñu ne programme nañ pour génne 43 milliards pour def ko ci assainissement Touba. Année boobu ñu ne woon jël nañ décision ne nawet bi sax ren lum taw taw Touba di inondé. Jamono yi suñ communication yi ñu ko doon déglu ci jamono yi, li leen waxoon mooy lii ñu wax def nañ ko ci, defuñ ko ci, du dëgg. Bu tawee fii kenn mënu koo tere inondé. Yéemuñ ci wax loolu, mais dañoo bindoon ay question jébbal ko Serigne Mbaye Thiam pour ne loolu nañ ubbi enquête, nañ indi ay leer. Comme que ginnaaw boobu ñoom ñoo fi nekkoon am doole, defuñ ko woon. Jàpp naa ne ñun bu ñu Yàlla dogalee ñu eggaat Assemblée nationale, même en dehors de assainissement bi rek, mais yeneen ak yeneen yi ñu def na ko ci yëpp, bu soobee Yàlla dinañ ubbi enquête parlementaire, ñu xool ñu def ba leeral, ndax xaalis askan wi te yaakaar naa wërta dem.
Bu ñu waxee département bi tamit, du Touba kese, yeneen gox-goxaan yi bari na ay jafe-jafe, ñaan xub yoon ak yenn yoo xam ne électricité bi des. Loolu ban taxawaay nga ci fas yéene am ca pencum ndaw?
Waaw, bëri na, ndax boo ko dee xool diggante Touba ak Mbacké sax ñoo tane laa tane ci département bi, ndax lu mu am na infrastructure yoo xamante ni méngoo na ak jamono. Kon tane laa wax, mais yeneen communes yi sax loolu fekku si leen ci ak néew. Da ngay gis commune boo xam ne dañ naan la boot na 43 villages, 43 villages yi mu boot, ñeenti villages ñoo ci am courant. Nga gis commune yoo xam ne dañ naan 3000 personnes ñoo ngi fa yeewu, 3000 personnes yi mérite nañ centre de santé, mais poste de santé bu baax sax amuñ ko. Tey jii yoon yu baax ba amuñ ci dëkk bi, suñ soog bi du demee noonu mu demee. Te soog bi li muy metti metti metti, bi soog bi amee secours yi waroon am dëgg-dëgg amul, ndax lu matul un mois ci gannaaw wala motu ko sax ay 15 jours, dem nañ benn village dala ngaabu, li ñu doon jàmb doon problème ambulance, ne fii route nationale bi moo fi jaar, day bëri ay choc. Bu choc amee dañu obligé woo sapeur pompier bu nekk Mbàkke wala bu nekk Touba bu mën a ñëw, ndax département Mbàkke yëpp benn camp sapeur pompier moo fi nekk, te mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal. Xam nga loolu xel mënu ko nangu nag. Moo tax tey ji bu fekkoonte ni choc bi mu amee sapeur pompier gaawoon nañ, donte liñ def xeebuñ ko, def nañ ci yitte ba sauver ay bakkan yu bëri, mais jàpp naa ne kon ni mu demee du ko demee. Loolu lépp nag taxawaay la laaj ak yitte ak ndaw yi ñuy yebal Assemblée nationale, ñu jël en tenir en compte département bi, xam ne département bi du département rek, département la boo xamante ni mooy ëpp nit ay Sénégal.
Nga doon koo xamante ni da ngaa bokk ci les petits-fils de Serigne Touba, mais dañoo gis ne bari na trop lu nit ñi di wax naan comme si da nga jubóowut ak ñoom wala da nga leen di loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Non, question boobu moom du ma ci tontu. Xam nga loolu moom dama ko tegee na leen, ndax Yàlla dogal na man Touba laa juddoo, Touba laa yoroo, Touba laa màgge. Dafa bëri ñoo xam ne nag seen intérêt politique dee leen yóbbee ci ñu wax loo xam ne xamuñ ko wala ñu wax loo xam ne du dëgg. Waaye man yaakaar naa ñi gën a jubóog ñoom ci laa bokk, te it xam nañ ma bu baax a baax a baax a baax, ndax ñaar rek a ci nekk, maanaam samay waajur fi nekk ak samay sëriñ. Waaw, ndax man du ma puukari woon, man sama titre dëgg-dëgg mooy nekk taalib Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa nangu ak taalib. Leneen loo dégg nit wax man néew ma ci loolu. Waaw, doxuma ko, waxuma ko, ndax sama maam ci lañ nekkoon. Sama maam mook Sëñ Fallu ñu bokk benn waajur, waaye ginnaaw maam Cerno Birahim ci histoire yoonu murit xamuñ Sëñ Cheikh Thioro lim defal doomi Sëñ Tuubaa ku ko defal doomi Sëñ Tuubaa. Ndax nit mën ngaa jébbalu ci moom sant Mbàkke, mais nag laxas sa ndigg dem ci daara ji di tërbiwu di yelwaan di ko jox, loolu amul ci histoire. Loolu nag lañ doon, loolu ñu doon moo tax boo ñu gisee ko sant Mbàkke ñun dañ koy su jotee di ko raamal, donte ñoo bokk bàyyi. Ndax gis nañ ne Sëñ Tuubaa liñ naan même bu wóotiwul woon yoonu murit tamit du tee mu nekk kilifa maam Cerno Birahim, ndax lu fa judd rek maam Cerno jébbal ko Jébbal ko, dafa judd rek Sëñ Mor Anta Sali jébbal ko Sëñ Tuubaa. Ñun noonu lañ demee ci kër Sëñ Fall, ndax Sëñ Tuubaa, sëñ Maam Cerno la bokkal baay, Maam Seex Anta, Sëñ Seex Absa. Sëñ Seex Absa moo jur sama maam. Lii mooy yoonu murit. Kon ñun li ñuy doxe mooy ak taalibe, te ak taalibe kenn mënuñ cee génne. Leneen loo dégg nit wax ko nag, ka ko wax la engagé, mais ñun newuñ ci loolu. Waaw, yaay jàpp naan daal sama mbokk ñi ma ci war a jubal, juboo naa ci ak ñoom. Ku ma ci jubal kooku moo war a xoolaat taxawaayam, waaye du man, ndax waxuma ci kenn lu ñaaw, defuma ko ci. Contrairement, ñi gën a attaqué ci Sénégal ci laa bokk, te li ëpp ñu koy def duñu ay jàmbur, mais samay mbokk la ñuy tuddoo. Mosoo ci dégg kenn attaqué ma it bu ma jël micro tontu ko, musul am. Waaw, lu Ousmane Sonko dégg au niveau national rek, dégg naa ko au niveau local. Te ab jàmbur waxuñ ko de, samay mbokk rek wax, wala bu ko samay mbokk wax tamit, ña koy wax samay mbokk leen fay pour ñu wax loolu. Ñu tudd samay mbokk bokk, ndax jàpp naa ne ñooñu bu ñu xamoon liñ bokk duñ doxee noonu. Mais loolu li muy wane rek mooy politique war nañ koo def, ndax man damay politique da assumer sama ay responsabilité far. Waaw, ki ma faral la bëgg mu am ndam, mais li ma bëgg mu am ndam, bëgg mu am ndam it du ma tuumaal keneen di wax lu naka su dul noonu. Kon loolu moom ñu koy wax ñoom nga war a dem laaj leen lan moo tax ñu wax loolu.
Ñu jeexalee ak tey, lan mooy sa programme ak lan ngay wax askan wi?
Waaw, sama programme nag lu ci bëree bëri dafa wàññeeku, ndax soog bi dal suñ kaw, ndax fa laa waroon tàmbale massaw, ndax ci li tax ngeen yàgg fi sax mooy dañoo defoon ay tournée pour seeti ñi blessé ci soog bi. Ndax ginnaaw bi ñaanalee Modou Tall tey, di ko ñaanal Yàlla suñu borom xare ko ci àjjana yi gën a kawe, te njaboot gi fi bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo, waajuram yi suñu borom may leen xolu muñ, ndax metti na trop nag, ndax xale boo xam ne dugg ci 29 ans faatoo ci circonstance yi mu faatoo, ku ne la neex na waxul dëgg. Mais am nañu jël ay blessure, di ñaan Yàlla, Yàlla fëgg seen bopp. Ñooñu lañ seeti woon. Loolu moo ralentir suñu activité, ndax bu du woon loolu heure bii ñu ngi Mbàkke di préparer suñu meeting bi, ndax tey jii lañu waroon a jàpp PM président Ousmane Sonko, tey la fa war a ñëw def meeting départemental. Ndax li tax ñu renvoyé ko nag bokk na ci soog bii dal suñu kaw ak xale bi ñuy ñaanal tey. Mais dimanche lañ ko fas yéene def. Fii ak dimanche nag amuñu fi activité, dañoo pause suñu activité yëpp. Activité yi lu ñu koy pause pause tegut, war nañoo dem saafonteeg ñi nga xamante ni dañoo gaañu ci soog bi, seeni mbokk, masawu leen, jéggul seeni mbokk. Loolu daal mooy activité yi. Bu dimanche nag ñu def activité meeting bi, di éviter département Mbacké yëpp, mais di éviter Sénégal yëpp it, ndax meetingu Mbacké moom yaakaar naa àdduna bi yëpp ñu ngi koy xaar, mais département bi ñu ngi koy xaar, ndax département bi dañoo namm Ousmane Sonko, te département Mbacké mooy numéro 10 projet bi. Li tax ñu am ñaari date ci le 10 bi, loolu du hasard, ndax le 10 février 2023 la ñu war a def meeting. Ci lañ jàppoon ñoom sëñ Assane ak ñoom Soxna Jóob ak ñoom Jili Sow ak ñëpp, ci leen arrêté woon, tëj leen fii tëj gu yàgg-yàgg kaso. Te booba Antoine ñàkk jom duñ ko fàtte mukk nag, ndax ku teg département bi ay coono la. Au lieu que mu ñu fal ko ministre mu ñëw dimbale département bi ci ay xëy, au lieu que ñu fal ko ministre pour mu ñëw dimbale département bi ci ñàkkum ndox, au lieu que ñu fal ko ministre de l'intérieur mu ñëw jàppale ci insécurité bi, mais dafa yoroon malete xaalisam, xool xale yi gëmul dara, xale yi jëmul fenn, jënd leen, ñuy boole yenn gor yi ku statut fal Ousmane Sonko sax ñu fexe la infiltré, tëj la ci kaso bi. Ñaata xale la tëjoon jamono yooyu ba Moustapha Senior Lo créé woon fi ab mouvement pour boole ji Antoine Diome ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha? Loolu kenn mënu ko fàtte. Loolu même buñ ko fàttee it, ñi ñu tegoon injustice boobu, am na ñoo xam ne seen njàng ci la yàqu, am na ci ñoo xamante ni tey jii ci la seen liggéey yàqu, mënatuñoo liggéey ci àdduna. Am na ci ñoo xam ne ci lañ jëlee problème mémoire ba léegi waxee ni. Loolu nag ku ko def ci am réew, loolu rek war naa tax ñu jox ñu majorité pour leeral jëfin yu ñaaw yooyu, lan moo taxoon ñu ko jëf. Waaw, kon nag jàpp naa ne bu fekkee ne le 10 février 2023 dañu war a def meeting, ñëwaat waroon a def meeting, lii xew-xew ñu indiwaat ko ba ci le 10, kon département Mbacké dama naan mooy 10 projet bi. Waaw, comme ni Messi di sole numéro 10 si daan ko sole Maradona, projet Pastef moom département mooy numéro 10 bi. Kon ñu ngi éviter ñëpp le 10 ñu ñëw stade Iba Gueye, ndax ñëpp sax nee nañ doyul, mais pour sécurité Ousmane Sonko ak sécurité ña fa ñëw moo tax ñu defe ko ci stade bi, ndax fi ñu ko waroon defee mooy boulevard bi, dañ def ay rotation ci affaire courant yu mel noonu wóorul, moo tax ñu taamu stade pour defe ko fa. Mais liñ fa war a jël ci sécurité lépp dinañ ko jël ba mën a dal bis bi ci jàmm, nit ñi ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.